Cheikh Tidiane Dièye la ñu koy wax. Coowal ONAS jaaroon na fi. Bi mu fi jaaree nag, dégg ngeen ci li nga xam ni mooy yi ci am ak coow yi ci am yépp. Ci biir loolu nag, daf mel ni mooy kàddoom yi njëkk yi mu yëkkati wax ko ci. Nee na naam mënoon na cee bañ a wax sax, waaye daal mbir yaa nga ca yoon, te moom jàpp na ni du def lenn ngir nasaxal Sénégalais. Ñu déglu si lëf te dellusiwaat.
Coow loolu dama ci bëggul sax sori, parce que benn mooy justice a ngi ciy def liggéey. Te commencé na sax ay audition. ONAS, scandale amu fa. ASER bi ñuy tudd fan yi, scandale amu fa. Dañu nekk ak opposition boo xam ne amul leneen. Loolu la bëgg jël muy thème de campagne. Li fa am ci ñaar yooyu, jubbanti la. Ministre de l'hydraulique et de l'assainissement am ay structures sous sa tutelle. Responsabilité politique bi ma am devant le gouvernement et devant le peuple sénégalais mooy bu ma gisee luy dox lu jaaduwul war a lor sénégalais yi, ma arrêté ko. Loolu mooy sama responsabilité, parce que man maay rendre compte. Képp kuy DG nga nekk sous tutelle d'un ministre, ministre bi mooy sa kilifa. Boo demee ba fàtte loolu naan dañu fal ministre bi ci décret, fal ma ci décret, donc lu ma neex laay def, mooy xamuloo nu état di doxe. Bi loolu amee, ma rectifier, mooy jubbanti. Président de la république bi nga xam ne moom mooy nommé, mooy limogé, moom mi nommé moo limogé. Foofu débat amu fa. May bëgg a wax rek, loolu moo tax ma wax ko fii, parce que ñii ñooy sama famille politique, parce que damay bañ ñu dem ci terrain bàyyi opposition ko amuñu dara lu ñu wax, ñu nekk ci ay ONAS di kawte kawtee. Ma ne leen yéen na seen xel dal. Man mi ngeen xam depuis 20 ans, ma nekk le champion de la lutte contre la corruption dans ce pays. Buñ ma jàpp ci waxu xeebu, waxuma sax coow lu ñàkk fayda, mosuñu ma ci dégg, waxuma la jëf ju ñàkk fayda. Kon ma leen di wax ni y a jamais et il n'y aura jamais de scandale, waxuma ONAS, mais dans le ministère de l'hydraulique et de l'assainissement, tant que man maay ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, kenn du ko fa dégg. May profiter di wax ni opposition bi bëgg a jël loolu comme un os à ronger, yax rek bu ñuy seeñu foofu ak ASER, nañu wuti leneen, nañu ñëw débat ci fi ñu bëgg a jógu réew mi, la croissance bi ñu bëgg def, la transformation de l'agriculture, l'autosuffisance, la souveraineté alimentaire, les autoroutes de l'eau, l'emploi, lépp li nga xam ne mu ngi ci projet bi ak référentiel bi. Nañu ñëw ci des débats de fond.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu gërëm bu baax a baax soppee tarixatun yëngalatun. Tey jii moom la Solution TV épinglé. Mi ngi sàkku 50 million di 50 millions ci ay abonné yoo xam daal mi ngi ko yéene Solution TV. Sàllaaw bu ngeen bàyyiwul ña ngi ca yoon wa. Jaajëf. Tarixatun yëngalatun la tuddee boppam. Assane, lii la kilifa nga yëkkati, jàpp na ne scandale amul foofu la ca kër googa di ONAS ak ASER, comme ni ci xam noonu la ko opposition yanoo def ko muy débat ci réseaux sociaux yi ak seeni campagne. Mu ni nañu wuti leneen, foofu scandale amu fa.
Waaw, am na solo. Comme que moom ci ministère am la. Dañ koo fal ci biir liñ ko fal, ñu fal ci ab DC. DC ba am gis say problème, daan ni lii scandale la. Yoon woo ko, diglu ko, woowaat ko, diglu ko.
Moom Cheikh.
Non, moom ke si des.
Kan ci?
DC bi.
Cheikh Gueye.
Waaw.
Cheikh Dieng.
Waaw.
Waaw.
Diglu na ko ñaari yoon. Moom mii nag yëguma fuñ ko digloo. Mais comme que mi ngi si yoon, li mu leen waroon a tontu rek léegi yoon ni ngi bàyyi yoon mu def liggéeyam. Bu yoon defee liggéeyam ba pare, danañ xam la ca. Mais bu fekkee ne kees a nekkoon nee na lii moo ci am, moom bu ñëwee mu ne lii amu ci, ba mu ne lii amu ci, dañoo waroon a wax li ci am. Ba mu nee bay leeral, mu xamal ñu ni mbir mi kat ñu ngi ko fekkoon fii, fii lañ ko indi. Kenn nag la muy wax du loola, waaye lii la ñu mën a xam. Mais nag tey jii boo nee amut, yi yiñ si wax yëpp, scandale yi ñuy wax yëpp, benn amu ci, tam nekk si yoon. Kon dañuy jàpp ni moom loola féetale na ko boor. Fi mu ne nii, même bu ñëwaatoon ni dañuy jàpp ni sos la, waaye kii moom lay setal na boppam.
Sos soto mooy?
Comme setal na boppam ne loolu amul.
Waaw, moom dafa ne woon ci biir. Moo tax mu sañ a wax loolu. Waaye nag dogal bu mujj bi moom nee na yoon a ngi ci liggéey.
Mais kee daa nekkoon si biir, moo yoroon mbir ma, nee na am na.
Waaw, moo tax xam nga moom comme keneen am na. Ñoom ñaar ñëpp yoon moo leen di àtte.
Waaw, moo tax jërul ñoom ñuy leeral léegi kay. Ginnaaw mi ngi si mbiru yoon, nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Bu yoon noppee, ñu fësal li mbir mi lan moo ci am ak lan moo ci amul, ñun ñëpp ñu xam.
Ok, kon ñoom ñaar ñëpp kenn warut a wax.
Waaw, ba wala ku si wax mu wax li xam ne moo am. Comme ku Non, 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 non.
Ku ne wax na li nga xam. Assane nee na bu kenn wax, ku ne waxal li nga xam.
Non, non, ku nekk Cheikh Tidiane bi mu siy wax daa waroon dugg si dossier bi. Waaw, daan ni kee de la muy wax demewut noonu, nii la demee, wax ni mu demee. Su boobaa ñu xam, bu ko defee ñu ne ah, Cheikh Tidiane lii mu wax ni yenn na maanaa. Bu ko defee bu yoon génnee ñu ne pourtant lii la Cheikh waxoon de.
Beneen Cheikh moom lu mu wax?
Beneen Cheikh beet moom it wax na, mais dafa war a leeral daal ni Cheikh Tidiane Dièye moo def lii wala moo signé lii, ñun bi ñëwee lii lañ fekkoon, ñoo fi def lii, ñu nit ñu xam.
Wala ñoom ñaar ñëpp ñu ni ci Yàlla bàyyi yoon def liggéeyam.
Parce que Cheikh mais li ma jaaxal, scandale oto ba après moo taxaat mu génnaat di wax, mais avant ñu koy dàq waxul woon loolu.
Non
parce que kii moom li ma sa wax Cheikh ca la doon wax ba avant ak après. Mais kii moom ginnaaw bi ñu ko fa jëlee la ñuy doog a wax ne ak njubadee nga fa.
Non, day leeral rek. Dafa am ak njubadi. Tey jii bu fekkoon da ngaa dem fenn ñu dénk la ko, ak njubadi nekk fa, mais ngay lijjanti njubadi gi ni mu fi jógee ñu jëlee la fa.
Ah, da ko doon lijjanti.
Ma nga fa. Waaw, dama ne loolu mën naa nekk laa la mën naa nekk, mais tey jii bu fekkee ne gis nga njubadi nga nekk fa, du boo jur nga naan njubadi gaa ngi nii. Cheikh Tidiane mi mu yitteel man nga ne ko lii ak njubadi la, nañ ko dindi, mais jur def ko de presse naan gis naa njubadi, nga xaar ba dindi ko wala nga kii ko daal joxe hélas.
Déet, nga kii ko daal mooy lan?
Baax na, joxe hélas.
Déet, mais damaa comprendre li ngay wax. Xam nga damay bëgg alaaj bu waxee ci biir xam da ngay dégg ma naan ko Assane nee na mënoo ni ma kii dafay nekk gisuñ jubadi di ko lijjanti ñu jëlee ko fa.
Non, xuma loolu, da nga ne ma kee waxut, daa bàyyi bañ dàq ko mu doo ko wax.
Waaw, nga ni kii est-ce que
man la xañ na la taxoon waxut, da ko mënoon a lijjanti te fi ne mënatu koo lijjanti, boo defee mu signalé leen ko.
Ah, ba mu fa nekkee doon na ko lijjanti.
Ah, loolu laa yaakaar de.
Ay yaakaar ci nga ne.
Kese si loolu.
Amoo ci benn xabaar bu leer.
Non, joxe hélas.
Ci meilleur chroniqueur ci ay yaakaar ak foog rek. Njóogu, Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng de, coow laa nga doon wëy. Waaye nag boo xoolee opposition bi daanaka ne moom la ñuy bëgg a campagne yi.
Waaw.
Boo seetloo sax juñu na ko ci biir ba ni nañ wuti leneen am matière amagu fi ci côté boobu, scandale amu fa. Coow li daal dafa mel ni yoon na ci nar a kii, waaye daal jaxasoo na.
Waaw, xam nga boo dégloo Assane li mu expliqué, dafa mel ni Assane bàyyiwul xel Cheikh Tidiane Dièye bu baax. Cheikh Tidiane Dièye ñoñam la doon waxal.
ak koo déglu na ko
Comprendre nga, pour wan leen ne leen li ñuy coow ci mbedd mi, lu ci mel ni dossier ONAS ak dossier ASER, benn scandale amu fa, dara amu fa, jubbanti moo fa am. Bi nga gisee ni maanaam signal bi mu def sax ci Cheikh Dieng, boo gisee tudd ko sax, mais dafa la wan ne la kilifa gi mooy ministre bi. Bu dee nag dañ laa teg ci poste te respecté woo loolu, nga diir mbagg, maanaam foofu affaire diir mbagg ministre bi. Comprendre nga? Naan décret moo ko fal, décret moo ma fal. Respecté woo hiérarchie. Karawaas gi daal.
Waaw.
Boo dégloo loolu la la wax. Comprendre nga? Maanaam daf lay wan ne la manque de respect, maanaam jox cër nit, loolu bokk na ci li tax yar wi dal. Comprendre nga?
Man si biir kër Cheikh Tidiane lañ ko joxum néeg.
Waaw, dañ ko cee joxum néeg ba pare.
Waaw.
Mu bëgg a taxaw taxawaay borom kër.
Ñu ki la jox kër gi.
Am na benn waay boo xam ne bi mës na koo def, benn paa bu mës a luye, paa bi célibataire la, amul jabar.
Ndeysaan.
Luye benn waay bu yor ñetti jabar. Waa ji ci digg ëtt bi lay nekk di woddoo sarbetam di doxal, paa bi ne da koy génn kër gi. Nee na buy ñëw xale yi di daw, papa mu ne dafa mel ni mooy borom kër gi. Paa bi de da koy génn kër gi.
Fàtt ne moom
Moom waxut ne fayuñu ba waxuñu kii, mais di waa ji di woddoo sarbet taxaw ci digg kër gi. Ah, bis buy dem di sangu di ñu danqal ko ndox. Yooyu la ko iñaane.
Pape célibataire nu muy luyee ko am ñetti jabar.
Loolu moo doy waar, comprendre. Loolu mooy problème bi. Léegi nag taxawaay boobu mooy li nga xamante ni bi mooy jël.
Maanaam ki dañ koo luyee mu bëgg a àkki moo kër gi.
Waaw, mu mel ni moom mooy borom kii bi quoi. Maanaam di def loo xam ne li ci nekk daal, li nga ciy dégg mooy di def loo xamante ni bii faale woo ministre bi. Bàyyi woo ko xel, jéemoo ko rek comprendre nga. Te dafa am yoo xamante ni bi coordonné la.
Daa war di yéeg.
Dafa war a yéeg ci ministre bi, ministre bi yéegal. Jox premier ministre, premier ministre jàllale président. Comprendre affaire bi, liggéey bi noonu lay demee. Bu ko defee lépp dañuy xam fi mu toll. Léegi yow boo defut li nga war a def, bu boobaa yar wi mën naa dal. Boo dégloo li nga xam ne moom la Cheikh Tidiane Dièye wax, loolu mooy li nga xam ne mooy mbir mi. Léegi nag mu des ci côté bi nga xamante bi mooy opposition beeg li ñu jël. Waaw, xam nga opposition bi.
Li ñuy campagne.
Waaw, li ñuy campagne, ñoom amuñu problème. Li tax amuñu problème ci jël lu du dëgg di ko wax ci mbedd mi, parce que même bu ñu demee bañ ne du dëgg it, ñoom amuñu ci problème. Kii am problème mooy ki bañ a wax lu du dëgg.
Waaye ki nga xam ne kii moom tàmm na loolu. Donc moom mën naa yenu lu ne di ko gëmloo nit ñi. Ñoom ñooñu gëmloo woon bërki démb nañu ñoom Ousmane Sonko ñi terroriste lañ.
Si.
Du ñoom la.
Waaw. Tey ñu xëy ni mooy
Ñooñu gëmloo woon nañu ñii bu ñu faloo màggal dootut am, gàmm dootut am. Du ñoom ñooñu ko wax?
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Ñoom ñooñu wax wax yu ne jëmale ko ci kii. Ñooñu tàmm nañ wax lu amut. Ku tàmm wax lu amut nag, buy waxaat lu amut, donc bu mu la désorienté quoi, maanaam bu mu tax ngay nekk di jéem a calculer. Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni moom la Cheikh Tidiane Dièye di wax gars yi pour ñu focus ci li nga xamante ni mooy l'essentiel. Nañ leen bàyyi parce que sujet de campagne lan lañu comme sujet de campagne.
Ñoom seen Ñoom opposition.
Waaw, lan lañ am?
Mooy Sonko.
Waaw, Sonko.
Waaw.
ASER.
ASER.
Dossier yu baaxul lañ yor.
ONAS.
Sonko, ASER, ONAS.
ONAS.
Loolu mooy campagne.
Sonko, ASER, ONAS.
Sonko, ASER, ONAS.
Waaw, ñoom Waaw, loolu la ñuy kii.
mooy seen campagne. Loolu amut kii quoi.
Ak Sonko nee na woon.
Waaw.
Opposition kenn du ko jox ma kii.
Waaw.
Pouvoir kenn du ko jox majorité.
Waaw.
Loolu la ñuy campagne.
Waaw, pouvoir bu bon kenn du ko jox majorité, loolu moom dëgg la. Parce que xam nga tamit il faut nga dugal yëf yi ci contexte bi. Pouvoir boo xamante ni bii def na 7 ans, nga gis lim mën ak lim munut, nga xam ne baaxut, bu ko joxaat majorité. Il faut nga dugal yëf yi ci contexte. Man balaa may dee ñu taxaw fële naan nañ leen jël VAR yi, te ñoom VAR yooyu bu ñu koy wax, ñoom ñi ngi VAR seen bopp.
Waaw.
Parce que lañ doon wax démb ñoom dafa waroog li ñuy wax tey.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp dañ doon taxaw di wax Ousmane Sonko lu baax, tey ñoom ñëpp ñuy xëy di ko wax lu bon. Loolu kañ yaa ngi vaar sa bopp. Ba noppi naan nañ leen indi vaar yi, te xamuñu ñoom ci biir vaar yooyu ñu ngi vaar seen bopp.
Ñu ngi seen bopp, waaw.
Parce que ñoom seen wax rek, parce que le fait que tey àndatuñoo ak waa ji te ñu ngi koy wax leneen, moo lay wan ne la mooy loolu. Ñoom ñooñu ñëpp koo ci jël tagg na Ousmane Sonko tagg bu ne.
Dëgg dëgg de.
Pape Djibril Fall ñaata yoon tagg na ko Ousmane Sonko?
Waaw.
Ah.
Nee na titre la pour Sénégal.
Waaw, wax na ko lu ne.
Waaw, nee na
Barthélemy ñaata yoon tagg na ko Ousmane Sonko?
Ni ko seen bàyyi ngi nii.
Waaw, bañ na ko ba wax ñee sax ne leen seen bàyyi ngi. Ah, donc tey buñ bëggee taxaw wax leneen, ñoom ñi ngi vaar seen bopp quand même te yëguñu ko. Donc il faut que ñu xoolaat li ñuy wax.
D'accord.